Di leen dalal ci xibaar yi marax yi ngeen naan ceeg Daado Caam. Ci ponk xibaar yi ci gën a fës, dinañ ànd ak yéen ci kuréel gu dénk wàllum paj mi fii ci biir réew mi. Mu noon am na laaj ki tontu bi nga xamante nag seq na ko taskati xibaar yi niki tey, waaye tamit indi ab leeral ci lii di yokkute yu am ci xeexum jàngoro COVID-19 bi fii ci biir réew mi. Former Director General NIA, mu bokkoon ci ñu jiite lii di mbootaay boobu doon séentu wàllum lii di buntu kaaraange fii ci biir réew mi, moom nag am na laaj ki tontu bi nga xamante nag seq na ko TRRC. World AIDS Day Commemoration, mu doon ab lii di bés bi nga xamante nag dañ ko jagleel doomu aadama yi nga xamante nag dund neen lii di jàngoro AIDS bi, waaye itam nag naka la ñuy def pour daal di leen war a mun a dalal seeni xel ñu ngi fii ci lii di suuf, tamit nag seet naka la ñuy def pour gën leen a boole ci lii di askan gi. Ministry of Information, mu doon kuréel gu dénk wàllum lii di xibaar yi fii ci biir réew mi, moom nag lii di àjjuma bu nekk daf day faral di def ab ndaje bi nga xamante nag daf di indi ay leeral ci yëngu-yëngu yi nga xamante nag nguur gi ci boppam mu ngi koy yëngatu ci wàllum lu yóbbu lii di réew mi ci kanam. Mbokk yi, foofu ca bitim réew dinañ seeti réewum Sénégal ci seen yokkute bi nga xamante nag dab na leen ci lii di xeexum jàngoro COVID-19 bi, waaye nag am na beneen jàngoro bi nga xamante nag mu ngi leen di sonal ci jamono ji ñu toll ni mu jógee ko ci ndox mi. Madagascar nag di ab réew bi nga xamante nag demoon neen ba wax ne am neen pàcc bi nga xamante nag dinañ ko war a mën a jëfandikoo pour xeex jàngoro COVID-19 bi, waaye nag ci jamono juñ toll nii ab weddi bi nga xamante ne nag yenn nguur yi ci àdduna wër nga képp dañ leen dee faral di leen weddi, waral na gedd leen pour daal di ko jox ay doomu aadama ci lii di àdduna bi yëpp ñu daal di ko jëfandikoo. Mbokk yi, xibaar yooyu ak yeneen dinañ leen ko faram fàccal. Ni ki tey nag jëwriñ gu dénk wàllum paj mi fii ci biir réew mi, moom docteur Ahmadou Samate, moom nag am na leen benn mbootaay bi nga xamante nag am na ko foofa ca office am bi. Su ko defee mu daal di indi ab leeral ci seen yëngu-yëngu ci xeexum jàngoro COVID-19 bi. Mu ne nag gis nañ ne li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi, nit ñi koy am ci bés bi mu ngi wàññeeku. Loolu waral nag seen nguur gi ci boppam ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour daal di ko gën a xeex. Waaye nag moom di jëwriñ gu dénk wàllum paj mi daal dina rek indi ab leeral di wax ne daal askan gi, gannaaw bu ñu ibee yenn lii di ay mbootaay, waaye itamit nag bërëb yi nga xamante nag di nga ko war a mën a dem doxi si sa soxla, di ay marché ak yeneen yi ndaje, loolu nag bu mu waral pour doomu aadama yi daal di sàggane li nga xamante nag mooy kuréel ak itamit nag matuwaay yi nga xamante nag tëddal nañ ko pour daal di dàq lii di feebar bi fii ci biir réew mi. Mu ne nag doomu aadama yi war nañu war a mun a xam ne daal lii di jàngoro COVID-19 bi lu am la, te itamit nag ñu fii ci biir réew mi. Weddi bi nga xamante nag ñu ngi koy weddi di sàggane li nga xamante nag mooy lu kuréel gi wax pour ñu daal di ko def pour daal di dàqalu lii di feebar bi fii ci biir réew mi, foog askan gi si seeni bopp ñu daal di ci jàpp. Moom ministre bi nga xamante nag leen dënk wàllum paj mi tamit daal dina sànni kàddu jëmale ko ci jàngoro bi nga xamante nag dab na ay sénégalais si sañuy géej ba, wax ne nag ñaari doomu aadama bu ñu siyee fii ci biir réew mi gis nañ ne nag ñi ngi amee li nga xamante nag mooy lu mel ni jàngoro googu, si leen leen yóbbu foofa ca Edward Francis Small Teaching Hospital. Su ko defee ñi daal di wisit li nga xamante nag mooy seen wér-gu-yaram, xam ndax jàngoro bi mel ni déet. Su ko defee ñi daal di ko faj ñu gën a gaawee laata sax muy daal di war a mën a tasaaroo ci lii di askan gi. Su ko defee mbokk yi, ñuy jàll seeti beneen xibaar bu jëm ci bés bi nga xamante nag dañ ko jagleel doomu aadama yu dund jàngoro lii di AIDS bi ci àdduna wërngël képp, mu doon fenn benn fan ci weerum décembre ci at bu nekk leen ko dee faral di ko féete. Su ko defee ñu gën a dalal seeni xel, gën leen a boole ci li nga xamante nag mooy si askan gi. Dineen seeti moom Omar Tunkara mu indi ci yaatal.
World Health Organisation, kuréel gi nga xam ne dafay seetu wàllu wér-gu-yaram bi ci àdduna wërngal képp, ci lëkkaloo bi nga xam ne def nañ ko ak National AIDS Secretariat, maanaam buntu bu féete wàllum xeexam sida bi nekk ci réew Gambia, am na dialogue boo xam ne am nañ ko ak taskati xibaar yi. Foofu nag lañ doon waxtaan mooy lu aju ci wàllu bés bi nga xam ne nag dañ dee faral di màggal lii di sida, di World AIDS Day. Bés bi nag dañ ko jël daal di koy jagleel lii di sida, ci xeex yi nga xam ne nag def nañ ko si ak ndam yi nga xam ne jot nañ ko si def, ay tamit taxaw yi nga xam ne nag ñu ngi koy waaj a def fii ba balaa 10 at ci kanam, mooy 2030. Sira Horeja Ndaw, United Nations AIDS Country Director bi, maanaam daal ki nga xam ne moom moo toogal UN nag fii ci réew Gambie ci wàllu xeexam sida mooma, mu ne nag ren atum 2020 doon na at boo xam ne daanaka bu ñu bàyyee xel àdduna bi yëpp daal seen jubluwaay moom mooy xeex bi nga xam ne nag ñu ngi koy def jàngoro corona bi, ndaxte ñu bari nag jëlee na si li nga xam ne nag moom mooy jafe-jafe. Am na réew yu bari nga xam ne seen buntu fajukaay yëpp dañ ci am problème. Li ko waral nag mooy mbas mi nga xam ne dafa lëmbe àdduna wërngal képp. Moom nag ci ay kàddoom wane na ne COVID-19 moo jàngoro coronavirus bi le dafa yàqa liggéey yu bari nga xam ne defoon nañ ko ci at yi yëpp weesu, rawatina 20 at yi nga xam ne nag weesu na. Xeex yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def ay jàngoro yi nga xam ne mu doon sonal nit ñi, rawatina jàngoro sida bi le, jàpp na ne daal daf ko xaw a nasaxal tuuti. Waaye nag wan na ne daal am na yeneen yu bari nga xam ne Tey jii nag daf ko daal di yaatalal lu aju ci wàllu fitna yi nga xam ne nag ñu ngi koy teg jigéen ñi ak nit ñi nag dañ dëkkee war rawat na ci wàllu li nga xam ne nag moom mooy seeni koom-koom. Mu ne ak lii yëpp nag, fan yi nag si World AIDS Day, maanaam bés boo xam ne dañ ko jël daal di koy jagleel bésum sida, mu ne nag dinañ ko daal di màggal, waaye nag suñ koy màggal dinañ xool ndam yi nga xam ne nag am nañ ko si ak yenn ci ay mouvement yi nga xam ne nag jot nañ koy sos pour mun a xool seet nag naka la ñuy taxawee li nga xam ne nag moom mooy lii di jàngoro jooja. Ndax nag fee nañ ba sàmm nit ñi li nga xam ne nag moom mooy seen i bakkan ak ay groupe, fexe ba gis ne daal tamit dinañ xeex ba mun a génne waale li nga xam ne nag moom mooy lii di coronavirus bi, daal di koy daaneel nag ci réew mi. Moom nag mu daal di continuer di xam ne atum ren li nga xam ne nag moom mooy seen thème bi mooy World AIDS Day is Global Solidarity, maanaam mbir la boo xam ne ñëpp a leen war, maanaam daal war na ñëpp na pour kenn ku nekk na nga def si taxawaay, su ko defee nag ñu mun koy xeex. Ndaxte COVID 19 mu ne su dee am na li mu wane, wane ne daal kenn muccul bu dee ñëpp muccul, maanaam daal bu ñuy jàppale nañ jàppale ñëpp ñu mucc, su ko defee ñëpp nag mun na dekk si jàmm ak salaam. Loolu mooy ndam bi nga xam ne nag ñëpp mën nañ ko amandoor. Ousmane Badji, directeur bu National AIDS Secretariat, maanaam ki nga xam ne kooku moo jiite wàllu buntu buy xeex wàllu AIDS ci réew Gambia, mu ne nag ren li nga xam ne nag moom mooy conférence bi, at yëpp weesu woon dañ ko daan faral di def màgg lool, waaye ren nag mënuñ koy def. Li ko waral mooy coronavirus bi nga xam ne moo lëmbi àdduna woon képp, moo tax ren daal xam nañoo wàññi li nga xam ne nag moom mooy seen conférence yi ñu daan am. Su ko defee nag ñu mun a xool seet naka la ñuy mun a continuer ak li nga xam ne nag moom mooy liggéey bi ñu doon def. Ousmane Badji nag mu ne ren boo xoolee thème bi dafa am solo trop pour nag ñëpp war see jàpp, ndax mu ne réew mu nekk daal tey ji war naa mun a oo li nga xam ne nag moom mooy ay kilifaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu faj bi pour ñoo bokk si, parce que ku nekk da nga si am li nga xam ne nag moom mooy sa responsabilité, maanaam sa waruwaay, ndax mu ne AIDS doon na loo xam ne daal ñëpp a si war a jóg pour mun koy xeex. Omar Tunkara, Star TV News.
Gannaaw bu ñu jógee ko ci xibaar boobu, di jaajëfal Omar Tunkara, mbokk yi, ñu jàll seeti ci li nga xamante nag mooy ab waxtaan bu ministre bi nga xamante nag leen dënk wàllum xibaar yi fii ci biir réew mi, moom Ibrahima Silla. Moom nag bi mu doon daal di waxtaan ak taskati xibaar yi ni ki tey rek, daal di indi ay leeral ci li nga xamante nag mooy yenn ci yëngu-yëngu yu nguur gi def, bokk ci nag di kuréel gu dënk wàllum lii di paj mi fii ci biir réew mi ak moom mi nga xamante nag leen dënk wàllum xibaar mi fii ci biir réew mi, seen yëngu-yëngu ak tam yokkute yi nga xamante nag jot nañ ko cee am. Moom Omar Tunkara dinañu ci indil yaatal.
Si pexe yi nga xam ne nag nguur bu fi nekk tey jii ñu ngi koy def pour mën a génnee luwaay bon yi nga xam ne jàpp nañ ne nguur bu fi nekkoon démb ñoo ko dugaloon ci téere réew mi, Ministry of Information, maanaam jëriñ bi dénk wàllum jokkalante si wàllu xibaar, am na nag bill boo xam ne taabal nañ ko si pencam ndaw ma pour rek ñu daal di koy càmbar. Bill boobu nag li leen si tax a jóg mooy pour yombalal liggéeyu tasam xibaar yi ak nit ñi nag mën a moom seen kàddu. Te nag loolu am na gëstu yi nga xam ne nag kilifa yi ngànk wàllum tasam xibaar ci réew mi def nañ ko ba pare, ba tax na am na beneen comité boo xam ne Ministry of Information sos nañ ko ci lëkkaloo bi nga xam ne ñu ngi ko def ak Ministry of Justice, mooy jëriñ bi dénk wàllu luwaay yi, ak article 19 ci atum 2018. Bill bi nag jàpp ne ne dina am nag ay sarta yu bari nga xam ne nag dinañ ko génnee, yoo xam ne nag dañ ko limoon ci weeru mai daaw, ndax nag Supreme Court bi am na nag ay dogal yi nga xam ne defoon nañ ko ne nguur bu fi nekkoon démb daal pour nag mun a not nit ñi dafa amul ay luwaay yi nga xam ne nag dañ ko fa dugal, luwaay yi nga xam ne yooyu baaxuñ benn yoon. Te bill bi tamit bokk na it ci leneen li ko tax a jóg moom mooy pour gën a dooleel démocratie li di Gambia, jàppale li nga xam ne nag moom mooy li di luwaaw li di réew ba nga xam ne dafay méngoo ak yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu la ca bitim réew, maanaam daal luwaay réew mi nag war a méngoo ak li di jamono. Ndax nag ñu ne loolu boo amee dafay tax ba Gambia it dafay bokk ci yenn ci ay nanguto yi nga xam ne ñu ngi amoon démba, waaye it loolu tamit bu doon loo xam ne dafay jëmale suñu démocratie si kanam. Honorable Minister of Health, maanaam jëriñ bu dénk wàllum di paj mi, moom it si semaine bi ñu nekk am na nag benn bill boo xam ne jot na ko àggee pencam ndaw réew ma, mooy National Health Insurance Scheme bi. Wane ne boobu lu ko tax a jóg moom mooy pour jàppale nit ñi ba nga xam ne koppar yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko dugal ci wàllu li di faj mi ci réew mi ak it lu aju ci wàllu li nga xam ne nag moom mooy néew di doole yi, loolu nag daf koy wàññi. Te loolu nag mu doon loo xam ne ñu bari dañ ko rafetlu nag fii ci biir réew mi. Nguur gi nag wane ne ne National Health Insurance Scheme bi dafa doon boo xam ne nag ñu ne histoire la ci réew li di Gambia, ndax Gambien si yëpp dafay tax ba daf leen di yombalal pour ñu mun a jot ci wàllu paj bi nag fii ci biir réew mi, ndax képp ku feebar rek pour nga jot ci wàllu li lopitaan dafay yomba ak yow. Omar Tunkara, Star TV News.
Su ko defee mbokk yi, gannaaw bu ñu jeexalee xibaar yi fii ci biir réew mi, ñu jàll seeti xibaar yi bitim réew, tàmbale ko foofu ci réewum Sénégal. Sénégal nag, lii di jàngoro COVID-19 bi, gis nañ ne am na ab yokkute bi nga xamante nag dab na leen si xeex mi pour rek daal di dàqalu li nga xamante nag mooy jàngoro ji foofu si seen réew. Wax na ni tamit nag lu waral li di nit ñi nga xamante nag ñu ngi koy am ci bés bi mu ngi wàññeeku, loolu ñoom neen si seen biir nag nangu ko waxagum, waaye tamit nag indi ñu ci li nga xamante nag mooy ab leeral. Waaye tamit nag dem na ba dab ñi nga xamante nag ñooy taskati xibaar yi foofu ca BBC di daal di bind na daal foog rek ñi daal di leen wax, ndaxte nag am neen benn li nga xamante nag mooy ñaaw jortu ne li nga xamante nag mooy der gi ñuul ci boppam ak tamit seen deret bi, maanaam loolu xaj na waral na li nga xamante nag mooy jàngoro COVID-19 bi di xeex bi mu gën a yomb foofu ca réewum Sénégal. Sénégal nag ci jamono juñ toll ni ñi nga xamante nag ñooy World Health Organization, mu doon kuréel gu dénk wàllum paj mi àdduna wërngël képp, ñoom nag ñi bokk ci ñuy xeex jàngoro COVID-19 bi ci àdduna bi yëpp, wax ne ne daal Bokk na ci réew bi nga xamante nag ñoom ñoo gën a am doole ci xeexum li di jàngoro COVID-19 bi. Waaye tamit nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum paj mi foofu ci réewum Sénégal, ñoom nag jógun di daal di ñaax askan gi si seeni bopp, ñu daal di seet naka la ñuy def pour gën a yokk lii di xeex bi, dàqalu li nga xamante nag mooy jàngoro bi. Waaye laata loolu sax, li nga xamante nag mooy feebar bu leen dapp ci géej gi daal, maanaam ñi nga xamante nag ñi ngeen nappa jën foofu ca réewum Sénégal, ñenn ci ñoom nag dañ jëlee ay lii di ab feebar si seeni yaram. Te itamit nag nguur gi ci boppam it di jëwriñ gu ñu dénk wàllum paj mi, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour daal di leen faj. Ñenn sax dem neen ba wér, dellu ci fi nga xamante nag mooy seen i joboot. Waaye tamit nag ba tey li nga xamante nag mooy jëwriñ gi ci boppam mu ngi daal di wisit lan moo waral li nga xamante nag mooy feebar booba. Waaye nag ñenn ci ñoom daal ñi nga xamante nag amoon nañ jàngoro bi, faj neen leen benn wér, delloo neen leen fi nga xamante nag mooy seen i njaboot. Waaye askan gi ci seen i bopp nag foofa ci réewum Sénégal ba tey tiitaange leen dab ci lii di géej boobu. Ñenn sax ñu ngi bañ a lekk li nga xamante nag mooy jën foofa ci réewum Sénégal. Waaye tamit nag ab gëstu ñu ngi ko cee daal di def, su ko defee ñi daal di indi ci lu leer pour daal di xam lan moo waral li nga xamante nag mooy jàngoro googu dab ñi yëngatu ci wàllum nappum jën ba foofa ci réewum Sénégal. Su ko defee mbokk yi, ñu jàll seeti beneen xibaar foofa ca Madagascar. Madagascar nag mu doon ab réew bi nga xamante nag ñoom dañ demoon ba def ab jàngat, indi ab vaccine bi nga xamante nag wax ne ni dina indi ab leeral ci wàllum lii di jàngoro COVID-19 bi, xeex ko ci lii di àdduna wërngël képp. Waaye nag bu ñu indee li nga xamante nag mooy xibaar boobu, ñenn ci lii di askan gi, rawatina nag ci àdduna bi yëpp, den ko daal di woon weddi. Waaye ci jamono juñ toll nii, kuréel gun dénk wàllum lii di tasum xibaar ma foofu ak spokesperson bi ci boppam, maanaam ku yore kàddu nguur gi ci boppam nag, dafa daal di génnee li nga xamante nag mooy kàddu di wax ne ñoom suñ demee ba pare ba daal di xam li nga xamante nag mooy vaccine boobu dina daal di dox ci li nga xamante nag mooy lu tax ñi daal di ko defar foofa ca Madagascar ak tamit ci àdduna wërngël këpp, laata sax ñu koy daal di jox lii di askan gi, ñoom si seeni bopp dinañ nëbatu ba yeneen ñi réew duñ ci daal di war a mun a jot, gannaaw bi nga xamante nag yeneen réew si seen bopp dañ ko daal di weddi. Mbokk yi, mu doonoon mujjanteelu xibaar fii ci biir kër gi Star TV. Lii di xibaar yi ngeen ànd ci woon ak Dado Cham, di jaajëfal ñi.